Mbokk yi, jógee nañu Arafat ginnaaw bi ñu fa yendoo yend boo xam ni lépp dafa tënku ci ibaadaat. Yàlla moo ñu fa jox rendez-vous, wax ñu ban heure la ñuy ñëw, bu ñuy ñëw lan la ñuy sol, bu ñuy ëgsee ba toog nan la ñuy comporté wu, yéen baat la ñuy wax, nu ñu koy bàkkee, nu ñu koy kañe, nan la ñuy taxawee ci mu ubbil ñu buntu xéewalam, nan la ñuy taxawee ci mu tëjal ñu buntu boo xam ne ëllëg mën na nekk mbugal ci ñun. Arafat nekk benn daje bu am solo boo xam ne nit ki dafay dem wuy ji rendez-vous bi mu joxanteeg Yàlla. Yàlla bàkk ci kanamam, Yàlla kañu ci kanamam, Yàlla dik ko ni du ko delloo mukk ay ñaan. Arafat bis la boo xam ni dañ fay jégal ay bàkkaar. Yaakaarlu loolu nit mën fa dugg aljanna, ndax contrat ak pacte bi muy signé digganteem ak Yàlla, kenn ku nekk taxaw ci respecté ko. Ndax bu dee pèlerin bi ñëw na Màkka, respecté na ponk boobu nga xam ni moo di Arafat, te ku ne xam nga ni Yàlla waxam du dañ. Loolu mooy li tax ginnaaw bi ñu yendoo Arafat, ñu ñëw fii ci Musdalifa. Alors am na ay changement, parce que bu ñu fàttali ko ay jamono, waxtu wi sax da doon fekk du ñu quitté Arafat. Alors def nañu léegi lu ëpp une heure de temps ci Musdalifa, nga xam ni dañu jël ay dispositions. Maintenant bus yi ñoo ñu war a jëlee Musdalifa, bu fajar gi jigesee ñu dem Munna, jóge Munna dem sànni ci Jamra. Alors boobu ci doon étape la, ndax li ñuy def nii sunna la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon def, ñëw julli fi timis, julli fi gee, def fi ay ñaan, nit ñi gën a toroxlu, coono bi gën a tegu ci seen kaw. Ndax ku yendu Arafat doy na coono, waaye du tax nga séddee, du tax nga bàyyi, da ngay continuer ak coono bi nekk ci sa kaw. Nga fanaan fii, for fi ay xeer, soog a dem traversé Munna dem Jamarat. Alors Jamarat ñu fay jàng lu am solo. Est-ce que da ngay dem sànni xeer ci Jamaratul Uquba kese? Bu fekkee sànni xeer kese, amul problème. Ci wàllu histoire, Mam Hajara moo ko doon def ak Iblis ci ba ñu bëggee Tabaski, te mu koy découragé loo ni ko lu tax ngay am càggante di joxe sa doom ñu koy rendi. Waaye ñun ci suñu jamono, ndax dañuy dellu soit ci wàllu histoire boobu dong? Defe naa ni war nañu comprendre léegi suñu dund tey jii ak lan mooy sànni jamra. Jamratul Uquba, da nga yóbbu juróom-ñaari xeer. Nit ki dafay dund ci jamono joo xam ni am na juróom-ñaari mbon mbon yu koy néewal doole ci dundam. Fen ci la bokk, njaaloo ci la bokk, jëw ci la bokk, kañaan ci la bokk, wax lu dëgg ci la bokk, noonu nit ki ci la bokk. Da ngay jël juróom-ñaari xeer yi, benn bu nekk boo ko téyee, da nga ciy signé ak Yàlla benn pacte, ni ko: Yàlla, xëy na doon naa bokk ci ñu doon wax lu dul dëgg. Yàlla, ni may sànnee xeer bi ci laay signé ak yow benn pacte boo xam ne li des ci sama dund dootuma fenn. Yàlla, xëy na doon naa jëw, ma jël xeer bi ni: Yàlla, li des ci sama dund, pacte bi may signé ak yow mooy dootuma jëw nit. Yàlla, xëy na doon naa triandé, lekk alal ju lewul, li des ci sama dund dootuma ko def. Jël xeer bi daal di koy sànni. C'est-à-dire que sànni jamra dafa am ay charte yoo xam ne nit ki daf koy daalante ak Yàlla. Benn pacte la bu nit ki di signé ak Yàlla. Du dem deng sànni ay xeer, l'habitation comme ni ñu koy waxee, loolu yomb na, mais xeer yooyu ngay sànni, bu nekk dafay am ci raza ili, ci jikko yu bon yi lu muy représenté. Nga taxaw foofu, simmee ko foofu. Boo sànnee jamra ni seytaane ngay xeexal, continuer di wax lu dul dëgg, continuer di saaga, continuer di jëw, continuer di njaaloo, continuer di jël alal di jàmbur. Waaw, jamra yi nga sànni pour xeex ak seytaan, ana fan la la féete? Parce que yooyu ay jikko la yoo xam ne seytaane moo koy def ci yow. Malheureusement dañu foog ni rek dem sànni xeer la pour jéem a topp sunna Sayyidatuna Hajara, wala dafa bokk rek ci aj, mais dafa am lu muy symboliser ci wàllu jikko yoo xam ni ak comportement yu jullit bi ñàkkoon tey daf ko war a amaat. Dem nga Arafat, say bàkkaar set na. Ñëw nga Musdalifa, solaat nga ba nin mbubu bees, toroxlu ci kanamu Yàlla. Boo demee, yi doon yi nga xam ni moom la seytaane doon jëfandikoo pour am accès ci yow ba nga nekkaat nit ku def dafay tilimaat, yooyu ngay simmi fi nga xam ne moo di jamaraat: fen, njaaloo, jëw, wax lu dëgg, jël alalu jàmbur, yàq deru nit. Muy juróom-ñaari xeer yi nga xam ne moom ngay sànni. Le lendemain, ku sangu ba xëbal saabu ba noppi, da ngay ñëw setluwaat, nga def 7 plus 7 plus 7 égale 21. Donc jikko yooyu nga xam ne ay jikko yu bon la ci nit, moom ngay daalantewaat ak Yàlla, muy benn pacte boo leen signé waat. Nga ni: Yàlla, li ma wax nii, répété waat naa ko ci jamratul bu njëkk bi al ula, répété waat naa ko ci jamratul sani, répété waat naa ko ci jamratul uquba bi ma commencé woon démb. Lépp loo xam ne dina wàññi sama ak nite, Dina tax dootuma mat sa xalifa ci kaw suuf. Dina tax ma dëkk nit ñi ci kaw suuf, xatal leen ci mbon, ci lu ñaaw. Dina tax ma fàtte ni yow yaa Yàlla mi ma bind. Yàlla tàqale ma ak yoon. Donc ñu ngi ci benn étape bu am solo, ëpp naa sàggane. Étape bi day fekk ñu sonn, bu ñu jàpp ne dañu war a tëdd noppal. Étape bi dañu war a solaat mbubb bu bees, parce que summeeku nañu Arafat bu noppi. Ban mbubb la ñuy sol? Foofu la question bi nekk. Est-ce que mbubb bi ñuy sol dañ ciy bàyyi des desu tilim yi nga xam ne moom la ñu war a sànni jamra ca jamaraat ba mu nekk ci mbubb bi, wala ndax dañu war a fóot mbubb bi ba mu set wicc, ñu soog koo sol? Mbubb baa ngi suñu ay loxo. Diggante Musdalifa ak jamaraat nag la ñuy solaati mbubb boobu. Ci la ñuy xam ba xam pacte bi ñu signante ak Yàlla respecté nañu ko wala respecté wuñu ko. Mbokk yi, ñu ngi ci étape bi ñuy jeexale, nga xam ni bu ñu noppee Yàlla du ñu fayee lu dul aljanna. Te ku ne xam na ni Yàlla aljanaam gi mayewu ko, waaye hajjan mabruran laysa lahu jaza ila aljanna. Buñ ci génnee, nañu xam ni Yàlla amul lu mu ñu faye ci yéeneem, ci ni mu ñu bëggee, ci ni mu bëggee ci ñun teraanga, lu dul def ñu ay dëgg-dëgg jullit ñu dugg aljanna. Yonent bi nee na nit ki bu ajam nangoo day mel ni bis bi mu juddoo woon ci way juram. D'accord, yooyu yëpp am na, mais kullu mawludin yulidu ala fitra, imma abawaahu yuhawidaanuhu aw yumajjisaanuhu aw yunasiraanuhu. Même tey boo setee wicc ci wàllu bàkkaar, suba li nga sànni woon jamra nga dellu siwaat si, amul benn sens. Bu fekkee tàqaliwu la ak jëw, tàqaliwu la ak fen, tàqaliwu la ak wax lu dul dëgg, tàqaliwu la ak di créer noonu ci diggante bi, tàqaliwu la ak lépp lu Yàlla rëdd nga effacé ko, amul benn sens. Kon aj Màkk bi dafa war a jeexitalu ci ñun, ci suñu dund ñun ak nit ak nit, suñu dund ñun ak Yàlla, suñu dund ñun ak bii abi, suñu dund ñun ak nature bi. Est-ce que doomu aadama dina toog yàgg mu xool responsabilité am ci wàllu nature bi? Fii ñu nekk nii melu woon nii y a de cela 10 ans ci ginnaaw. Lu tax mu mel nii? Ñun agression bi ñuy agressé nature bi, est-ce que ci pacte bi ñuy signé ak Yàlla daañ ci boole waale ni amuñu droit yàq sax nature bi, parce que dañu fiy dund at yu néew yi ñu fiy dund, bàyyil ko fi ñeneen? Est-ce que am nañu sañ-sañu yàqal ko ñu ñu fiy remplacer? Pacte la, faaw ñu xam ko. Li ñu indi fii ñu nekk tey, li may wax à chaque fois bu ñëwee ci aj, ma ni maza tafaalu huna, fi nga nekk loo fay def? Parce que fi nga nekk ay xeer dong ñoo fa nekk ak suuf. Kon lan nga fay def? Kan nga fa amal rendez-vous? Lan ngeen di waxtaan ci rendez-vous bi? Kooku nan la la melloo? Lan la la solloo? Booy dem lan ngay yóbbaale comme cadeau? Waaye booy ñibbi itam moom lan la lay bàyyeel? Ki la joxoon rendez-vous ci place boo xam ne ay xeer kese la. Kaaba ga ay xeer la, Safa Marwa ay xeer la, Arafat noonu. Fii ñu nekk nii di Musdalifa, gis ngeen ko, suuf doo nga fi nekk, ay xeer yi ñuy jeexaat jeexaat def ci goutte, après dem sànni ji, sànni ji, sànni ji ay xeer, jël xeer doo ko ci kaw xeer. Doo ko déggee noonu, mais faw nga déggee ko al mawidul rabb wal abd. Yàlla moo jox rendez-vous jaamam ci benn place boo xam ne daf koy wax ni muy soloo, ni muy mel, comportement bi muy indi, waaye bu fa jógee nan lay impacté woo ci wàllu ngëm-ngëmam. Donc ñu ngi ci place bu am solo boo xam ne buñ ci jógee war na am changement bu mu def ci suñu wàllu dund. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Yal na Yàlla dimbali ñu ba duñ dese benn bàkkaar. Bu ñu tàqal ko suñuy bàkkaar, Yàlla bu ñu amaat bàkkaar. Yal na Yàlla def ñu ñu nekk ay njabootam, ay jaamam. Li ëpp solo mooy Yàlla nangu ni yow jaamam nga ci li nga nangoo doon jaamu Yàlla. Dafa jafe. Yàlla kenn du naxante ak moom. Loo def xam na, ndax moom moo la gën a jege sa buumu xol. Bu ñu demee ba xam ne mu ngi ñuy gis, comme li Maam Babacar daan wax, suñu Babacar Si, ni bu Cheikh Sidi Hadji Malick dekki woon du tax ma soppi ni ma toogee. Maanaam ku mu ci doon buy sóoraale ni Yàllaa ngi koy gis, nit a ngi ñëw, du tax mu soppi na mu toogee. Ndax nit bu ñëwul itam, ki ëpp doole nit te dàq gis nit mu ngi koy gis. Yal na Yàlla defal ñu xol bu set boo xam ne toujours suñu xol dafay gis Yàlla, yokk ñu ragal Yàlla, te ñu ngi koy jëlee ci place yu mel nii xam ne fi la ñu nekk, nga xam ne ay ibaadaat moo ñu fi bàyyi. Jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba ñu egg jamaraat incha Allah.